Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen nuyoo fii ci Al Amal TV, di ñaan borom bi mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Suñu waxtaanu tey mi ngi aju ci sa bàkkaar na la doy walis bàkkaaru keneen. Mbokki jullit yi, kenn ku nekk am ngay ñaawteef, kenn ku nekk am nga loo xam ne boo ko xalaatee mu jooyloo la sa digganteeg sa boroom. Kenn ku nekk am ngay bàkkaar yoo xam ne doy na la sëkk su jéema lunjutu bàkkaaru keneen ku dul yow. Waaye li ñu gendeeku mooy nit ki day denc ay bàkkaaram di jéema lijjanti bàkkaari jàmbur. Bàkkaari jàmbur nag du yàgg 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 ba nga yanu ko, waaye say bàkkaar moom yow dongu yaa koy yanu. Wala taziru waziratun wizra uxra. Suñu boroom nee na boroomi bàkkaar mënta yanul keneen ay bàkkaaram. Kon kenn ku nekk na góorgóorlu di jéema lunjutu ay bàkkaaram, wan gannaaw bàkkaari jàmbur te maandu si. Say bàkkaar na la jooyloo, waaye say bàkkaar na tax nga koy gëstu ngir di ko moytu, di ko raxas bala ngaa dajeek sa boroom subhaanahu wa taala. Bàkkaari jàmbur bàyyil, yëfi jàmbur wan ko gannaaw, dugg-dugg jàmbur bu ko lijjanti, dem demi jàmbur bu ko toppatoo, waaye say dugg-dugg yow, say dem-dem, say jëflanteeg nit ñi, say jëflanteeg sa digganteeg sa boroom subhaanahu wa taala na la gën a yitteel ak loolu nga xam ne mooy yëfi jàmbur. Da ngay gis koo xam ne ay paani bàkkaar la yore, denc ko ci rondalam, di jéem a lijjanti ay poti bàkkaari jàmbur. Loolu nag bokkul ci ak nite, waaye bokkul ci ak njullite. Suñu boroom subhaanahu wa taala day bàyyiloo xel nit ki boppam bala mu ko bàyyiloo moroomam. Ñu baax ñi daanañ wax naan: xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu wa zinu amalakum qabla an tuuzanu. Regle leen seen bopp bala ñu leen ko regleel ëllëg yowmal qiyaamati, waaye na ngeen peese seeni jëf bala ngeen a taxaw ci kanamu Yàlla ñu leen koy peeseel. Kon mbokki jullit bi, say mbir war na laa doy sëkk walis mbiru jàmbur. Kon nañu góorgóorlu ci loolu, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.